Di dem ba Abidjan, di dem fu nekk ci sous-région bi, Yàlla ak président Serigne Mboup mii la. Kon président Serigne Mboup, ñun bañ la jàppee yàgg na. Suñ borom nag mooy dogal lu nekk am waxtu am bis. Waaye liñ bëgg a wax mooy askan bi fi nekk, ñun suñu candidat emale wuñ ko keneen, tëkkale wuñ ko keneen, jéemuñ koo méngaleeg keneen, ndax ñiñ koy méngaleeg bokkut ak ñoom école, bokkut ak ñoom classe. Kon li may oote mooy bu ñu wax sax di jëmale ci keneen, neen wax ci candidat bi ñu am mooy kan, neen wax projet bi mu am mooy kan, mooy lan, ak Kaolack gi nga xam ne dafa jóg pour transformer ko, naka la ñuy fexee ba transformer Kaolack. Yaakaar naa ñett yooyu kese doy na. Kon wax ji duma ko guddal, ndax ni mu war a ñëwee fii noonu la war a demee feneen. Waaye maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Li de yëre buur la.
Ah, macha Allah.
Solal na la yëre buur, fal na la.
Ah, introduire loolu. Président ulu allahu di.
Sëriñ ma ne solal na la yëre buur, mooy ne fal na la. Alhamdulilah, yàlla na la Yàlla fal.
Bismillah, Cheikh Allah. Waaw, kii baa ngi fi, jiital bi dañ koo ñëw. Ah, ñëw buñ ko ñëw aw sey noonu lañ koy def pour yow nga ñu xool ban kii la nga dimension nga bëgg ñu ñëw si.